Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñetti façon bàkkaar moo am. Ñetti façon bàkkaar moo am. Bàkkaar bi nit kiy def ci Yàlla, te Yàlla subhanahu wa taala du ko ko jéggal mukk nag, mooy bàkkaaru bokkaale. Yàlla boo ko wutalee morom rek, bokkaale ko rek, Yàlla nee na boobu bàkkaar moom du ma la ko baal. Ndax itamit nag, ni ma sonnee ci yow, defal la li ma la defal, taxawee ni ma la taxawee, amoo lenn loo may fayee lu dul nga jël keneen di ko jaamu, bàyyi ma fi man Yàlla. Su boobaa Yàlla ne du ma la baal nag, mënut a nekk. Maa la bind, dundal la, yor sa dund, yor di la wéral, di la feebaral, di la jox, di la xañ, nga ne ma fi ñukk dem seet benn waaye topp ko, yaakaar ne moo yor sa wërsëg, moo lay dundal, moo yor say affaire. Yàlla nee na bàyyi naa la ak moom, waaye man moom pare naa ci yow. Ah, xoolal rek sa kër, yow en tant que borom kër, soo dee xëy di joxe dépense, soxna si dem marché, bu soxna si toggee ba pare, yow mi joxe woon dépense, kenn du la woo, duñ ne sax tibal faf la. Ñu seet benn surga boo xam ne moom ci biir kër gi rek la, surga rek la. Soxna si jël la gën a neex ci togg ga, defaral ko ko ba mu baax, indil ko, tegal ko ci biir néegam. Yow mii borom kër ga, yow te joxe dépense bi, moom kër gi kenn faalewu la. Est-ce que yaag surga boobu da ngeen mën a déggoo? Ah, mu sa nekk. Yàlla tamit noonu la, moo ñu bind, yor suñu lépp, di ñu jox lépp, ñu ne ko fi ñukk, topp nag ci leneen. Moo tax mu ne Yàlla subhanahu wa taala ne képp kuy def loolu, na nga xam ne man pare naa ci yow, mu day yox salaat. Mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne aussi tamit, mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne day indil loraange nit àdduna ak àllaaxira. Yii Yonent bi alayhi salaatu salaam ne: iyaakum wal ghiiba, fa inna al ghiibata ashaddu min az-zina. Inna ar-rajula qad yazni fa yatuubu, fa yatuubu Allahu alayhi. Wa inna saahiba al ghiiba la yaghfiru Allahu lahu hatta yaghfir lahu saahibahu. Rawahu Abu Cheikh an Jaabir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: maa ngi leen di moytandikuloo jëw. Maa ngi leen di moytandikuloo jëw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax jëw moo gën a danger fuuf, moo gën a tar njaaloo. Xoolal njaaloo ni mu, bàkkaar bi ni mu rëyee, bàkkaaru njaaloo ni mu rëyee, nga xam ne boo nekkee ab célibataire, njaaloo ak yow sa moromu célibataire, dañ laa war dóor 100 yar. Soo nekkee borom kër wala nga nekk borom jëkkër, njaaloo, dañ laa war sànni ay xeer ba nga dee. Loolu mooy àtte lislaam ci yow. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam ne bàkkaar boobu nag li muy rëy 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 ak li muy diis diis yëpp, nee na jëw moo ko gën a rëy, jëw moo ko gën a danger. Barakallah, Yàlla Yàlla barkeel. Kon xam nga jëw lu rëy la, jëw lu rëy rëy rëy. Te nag ñun Sénégal, loolu moo suñu feebar moom, jëw. Boobu feebar moom xaw ma kañ lay wér ci ñun rek. Yal na ko Yàlla wéral ci ñun. Waaye ak ñoo mën a jëw. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan. Am na ñoo xam ñoom amuñu teemu waxtaan benn lu dul jëw rek. Ñoom daal saa yu ñuy waxtaan, bu jëwlee duñ xam lu ñuy wax. Loolu jàmm la. Jëw rek. Benn waaye nee na li lay wan ne Sénégalais Mën a jëw dëgg. Gis nga jëw, suñ ci defoon coupe du monde, comme ni ñu ko defee ci football, di ko def ci basket, di ko def ci, gis nga bu ñu defoon coupe du monde ci jëw, Sénégal dana ko jël loo xam ne kenn du ko jël ci réew mi. Mais dëgg la, coupe du monde ci jëw su amoon, ah, Sénégal jël na ko bu yàgg, ay yoon yoon sax kay, ndax li ñuy jëwee moo tax waa ji ne xoolal, da ngay nekkal nit, da ngay nekk yéen ñaar, surtout ngeen baal ma suñu mbokku jigéen ñi, ñaari jigéen dañuy nekk di jëw kenn, di ko jëw, di ko jëw ba mu ñëw ñu ne pat, mel ni du moom la ñuy wax. Gis nga ñaar ña toogoon di ko jëw, su kenn ci ñoom demee nekkatu, ki ñu doon jëw léegi ak ki fi des ak moom, ñu continuer waat nag di jëw ki dem. Xoolal, kee moo doon jëw dem na, ñu koy jëw. Fu ñu jëm? Te Yonent bi alayhi salaatu salaam ne jëw moo gën a danger, moo gën a tar, moo gën a metti ay duma ci Yàlla ni ki njaaloo. Yonent bi alayhi salaatu salaam def ne keroog bi ma Yàlla rañaanee ci ma jógee Makkatal Mukarram dem Madina, dem Baytul Maqdis, jóge fa dew ci Sidratul Muntaha ba jàkkaarloog sama borom. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa, suuratu Najm. Nee na bi may dem ci yoon wi wala boobu bi may ñib si, Yonent bi alayhi salaatu salaam ne dama romb ay nit ñoo xam ne dañu yor ay wee yoo xam ne moo gën a gudd ràbb, di ko jam ci seen kanam yi muy naaj, ñuy jam muy naaj, ñuy jam muy naaj, ñuy jam muy naaj, der ji sarsari tuuru. Mu ne waa Jibril, ñii lu tax ñu di leen def nii? Jibril mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne biñ nekkee àdduna dañ doon jëw. Xoolal boobu bàkkaar rek. Kon nañ moytandiku jëw, nañu noppi ci deri jàmbur yi. Alquran wax na ko, yaa ayyuha alladina amanu, ci suratul Hujurat, yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'dan an yuhibba ahadukum an yakula lahma akhi mayitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ci suratul Hujurat, suñu borom nee na yéen ñi ma gëm, gëm sama téere yi, gëm sama malaaka yi, bàyyi leen njort lu ñaaw. Ijtanibu kathiran mina zann, bàyyi leen ñaaw njort. Ñu ne lu tax? Mu ne inna ba'da zanni ismun, njort luy bari ay bàkkaar rek la lay indil. Xam nga tey nga seen ku mel ni Sëñ Alpha wala nga seen ku mel ni Ceerno muy dem, xamoo lu ñuy dox, sa njort lu ñaaw nga ne ñii de xam naa ne ci diw lañ nekk wala diw la ñuy fexeel. Xool boobu njort bu ñaaw. Wala diw de, ñii de xam naa ne boo demee ndàngam la ñuy lijjanti. Suñu borom ne ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Tey tamit wala tajassasu, bu leen di luñutu nit ñu mbir yi. Lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci. Waaye sobo, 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 sob ba fas nga yéene lu waay di dox rek nga xam lan la. Mais du yëfu jullit. Jullit da ngay màndu. Mu sotti nag, wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bu kenn jëw sa morom. Yàlla ne lu tax ma ne leen bu leen jëw? Jëw daa mel ne ko nga jël sa yàppu morom di ko lekk. Moo tax gis nga baat bi ñuy wax dëmm, te koo ko wax mu mer. Baat bi ñuy wax dëmm, te koo ko wax mu mer. Pourtant suñu borom nee na la yow dëmm nga, te yow yëgoo ne dëmm nga. Te la la nekk ne dëmm nga, loolu.
Xalaatam la rek, mais la suñu borom yow dëmm nga, loolu ci nga nekk mooy jëw. Ay yuhibba ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuuhu wattaqullaha inna Allah. Yàlla nee na booy jëw nit, yaa ngi mel ni ku jël yàppam di ko dagg, di ko soos, di ko lekk. Yàlla nee na lu tax jëw gën a danger mooy Yàlla nee na bàkkaaru njaaloo mën nga koo def tuub ma jéggal la, waaye bàkkaaru jëw, ki nga jëw rek moo la mën a baal si borom subhanahu wa taala soo laa baal. Moo tax booy wax ci nit ki daal di ko jëw, xamal li ngay wax, ndax tant que baalu la suñu borom subhanahu wa taala du la baal. Mu des beneen bàkkaar boo xam ne aussi tamit day waral ak ñàkk. Yonent bi alayhi salaam ne iyaakum wa zina, moytandiku leen njaaloo, fa inna fii arba'a xisaal, njaaloo am na ñeent yu ma xam ne loolu la jur doomal. Bu ci njëkk mooy yuzhibul bahaa anil wajhi, day tax sa taar dem, waaye wa yaqta'u rizqa, njaaloo day tax sa wërsëg gàtt, sa wërsëg dootoo am. Gis nga njaalookat bu la ci kenn ndax mujjam taldam du baax, daram du baax dara. Ah, mais xool ko ñuy jaay seen mbedd, ñuy jaay seen bopp ci mbedd bi, fa ñuy mujjee mu ta nekk. Wa yusxitu rahman, njaaloo yi tax suñu borom mere la. Wa yujibu alxuluda fi naar. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne njaalookat kenn mënu koo tee dem sax, kenn mënu koo tee dem sawara. Rawahu Tabarani an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Mu am boo xam ne nag xëy na mun na am waxtu jotee fii lañ koy tënkee, waaye foofu tamit surtout suñu mbokku jigéen ñi moom laa bëggoon ñu dellusiwaat, surtout xale yi jigéen yi nga xam ne ñu ngi seen néegu sëy, xale yi jigéen yi nga xam ne ñu ngi seen néegu sëy, nañu déglu xadiis Yonent bi alayhi salaatu salaam, ndénkaane Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ku ci nekk boo demee na nga ko wax say mbokk ñi nga xam ne ñu nekk néegu biiru sëy. Lan la Yonent bi alayhi salaatu salaam wax? Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ayyama imraatin xarajat min baytiha bi gayri isni zawjiha kaanat fi suxti llahi hatta tarji'a ila baytiha aw yarda anha zawjuha, rawahu al-Xatib. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bépp jigéen boo xam ne, bépp jigéen boo xam ne génn nga sa néegu borom kër te joxu la ndigal, foofu la laa bëggoon taxaw. Joxu la ndigal, amu autorisation, tàggu woo ko ba mu bàyyi la, lu dul ne yaa jël sa initiative rek dem. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba keroog ngay dellu si, Yàlla mere na la ci diggante bi, soo dee dem sawar ci diggante bi. Bépp jigéen boo xam ne génnee nga sa néegu kër, sa néegu sëy, te sa borom kër bàyyiwu la, joxu la ndigal, yéegu ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam même boo seeti woon sa papa, wala nga seeti sa yaay, wala nga seeti sa maam, wala nga seeti sa mbokk bi la gën a jege, te sa borom kër bàyyiwu la, Yonent bi alayhi salaatu salaam ba keroog nga ñib si, boo dee ci diggante bi, Yàlla subhaanahu wa taala mere na la te kenn mu laa tee dem sawara. Est-ce que yow xam nga boo génnee te tàgguwoo, bala ngaa ñib si da nga ñib si wala doo ñib si? Est-ce que xam nga ci dara? Est-ce que xam nga ci dara? Te jigéen ñu bari dañ koy sàgganee. Moo tax bala ngaa génn sa néeg, tàggul sa borom kër. Su la nee demal, demal. Su la nee bul dem, bul dem. Gis nga jigéen suñ ko xasee ba maye, yaayam amatul ci moom benn dogal, papaam amatul ci moom benn dogal, maamam amatul ci moom benn dogal, benn mbokkam amatul ci moom benn. Xam nga kan moo am ci moom dogal? Borom kër. Bu jigéen faatoo, lu ñuy wax? Ana borom kër? Borom këram mooy taxaw, ñu ne ko waxal yow ñaar yéen door sëy. Te kàddu googu la Yàlla subhanahu wa taala di déglu, kàddu borom këram.
Moom la Yàlla subhanahu wa taala di déglu. Gis nga sa yaay bu taxoon di gërëm bay jooy, suñu borom ne ko soxloo mu ko parce que dénkuma la ko woon. Sa papa su taxawee gërëm bay jooy, suñu borom ne ko soxloo ma ko parce que dénkuma la ko woon, dafa am ku ma ko dénkoon. Sa maam, sa nijaay, sa lépp taxaw ba gërëm jooy, suñu borom ne soxloo ma seen gërëm. Kenn rek laa soxla ngërëmam tey pour mu mën a jël jëmm ji yóbbu ko àjjana. Kan la? Mooy borom kër. Moom kese moo mën a taxaw gërëm moo yóbbu àjjana. Waaye kenn ku mu mën doon soo gërëmee suñu borom ne na soxla ma ko. Mais tax mu Yonent bi alayhi salaam wax ci hadiis, iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hafizat farjaha wa radiya anha zawjaha. Ci xadis ba ko mooy ayyama imraatin maatat wa zawjuha radin anha daxalatil janna. Waaw, mais loolu Yonent bi alayhi salaam, soo julee sa julli ba mat sëkk, woor sa weeru koor, sa borom kër gërëm la, Yonent bi alayhi salaatu salaam ne àjjana ngay dem directement. Moo tax jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a fi toog te am njaboot wala ngeen nekk ci néegu sëy, bàyyi leen xel ne borom kër du caaxaan. Sooy dem tàggool, suñ la nee toogal toogal,